Wax ma li nga xam, ma wax la li ma xam, buñ ko boolee mu nekk xam-xam. Kay jox ma li nga am, ma jox la li ma am, buñ ko boolee mu nekk am-am. Mbaa doo ma taraay, mbaa doo ma taraay, bëgg naa la ba noppi, mbaa doo ma taraay, wóolu naa la ba noppi, mbaa doo ma taraay. Xaalisoo, xaalisoo, ooy bajoo, xaalisoo, xaalisoo, ooy bajoo. Tasaare nga duniya, yàq nga lu ne, foo dégg coow ci àdduna, xaalis nga ca. Mën nga fekk ñaa ñuy ànd te yàgg loole, nga yàq seen diggante. Maa la ragal waay. Dugg nga ci biir kër, jaxase njaboot gi, tas nga sëy, xaritoo, xaalisoo, xaalisoo.
Waaw, Choumi TV mi ngi leen nuyu sama gaay. Waaw, Choumi TV mi ngi leen nuyu yéen ñëpp sama gaay, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo bi fekk na ñëpp jàmm. Waaw, Choumi di kon encore une fois di leen rappeler rek, yéen ñi nga xamante ni yéenay door a teew ci biir page bi sama gaay, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi. Waaw, kon képp koo xamante ni li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi. Soo ëmbatalee bouton abonné bi pare sama gars yi, bul fàtte activer cloche de notification bi, comme ça à chaque fois ngay jot sama information. Waaw, Choumi TV aussi sama gars yi, ñi ma yàgg sana xam nga ne damay ñëw di waxtaanee série Evenprod yi. Waaw, série Fasema ak série Xaaliso, jour yi muy génn, jour yooyu laa ciy chronique vers 21 heures, 21 heures 30 Sénégal. Waaw, Choumi encore une fois sama gars yi, ma leen di bëggee nag. Choumi mi ngi leen di bëggee bu baax. J'espère que nii ñëpp a ngi si jàmm. Man alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Waaw, ko ci Choumi mi ngi sant Yàlla bu baax a baax. J'espère que ni yéen ñëpp a ngi si jàmm. Waaw, Choumi TV encore une fois ma leen rappeler ci sama gars yi, bouton j'aime boobu noonu am na solo. Ñu ci bëri si yéen xam naa ne yéen a ngi sax chaque fois yéen a ngi amee vidéo yi. Waaw, mais sincèrement Choumi damay continuer di leen ko rappeler rek, ne leen sama gars yi, s'il vous plaît, bu leen fàtte bës bouton j'aime bi. Waaw, ñu ñëw fii rek ñu waxtaanee ko. Ñu ngi ci série Xaalis, ma xool fii, ñu ngi si épisode 13. Waaw, ñu ngi si épisode 13 quoi. Ñu ci bëri si yéen xam ngeen temps yi série bi ni muy jeexee. Su ma juumul, diggante kii di béy di ak xaw ma tuuti la tudd, xaw ma nu mu tudd noonu, mooy xale bu jigéen moom waroon marié. Yéen ñëpp gis ngeen ni sama gars yi, béy di dafa toog ba dernier moment, you know what I'm saying, ñu si bari toog si jàq ji di ko xaar pour nit ñi ñëw ñaan si, gisuñu kenn. Waaw, muy nag benn situation boo xamante ne man Choumi dama ko jàppee tas yaakaar quoi, sincèrement. You feel me? Man mënuma comprendre comment se fait-il nigga bi depuis tout ce temps là amoon na temps pour mën waxtaan ak xale bu jigéen bi. Yu ci bëri seen tamit gis ngeen ni yóbbu woon na fa 5 millions, mais dafa xaar ba dernier moment ñëw jékki-jékki rek jël décision à l'improviste quoi. Waaw, sincèrement nag muy benn catastrophe, parce que gis ngeen xale bu jigéen bi bande annonce bi rek, su ma juumul maa ngi koy seetaan bërki démb. Waaw, sincèrement li ma gis ci bande annonce bi moom dafa xaw daw yaram tuuti quoi. Waaw, Choumi TV ñëw rek waxtaanee ko fii sama gars yi. Encore une fois ma leen rappeler bouton j'aime bi. Waaw, sama gars yi, ne leen képp kuy seetaan rek, Choumi TV mi ngi lay ñaan bu leen fàtte bës bouton j'aime bi. Waaw, ñu ñëw fii rek ñu waxtaanee ko.
Jaja.
Mati, wayu guddee nga di. Ana ndey tuuti ak xew mi mbaa merewu ma? Temps yi moom dama nekkul ci mudu génn dara dara moo tax. Mati, Lu xew? Lan ngay mel ni ku jooy?
Man Choumi, j'en suis sûr, bis bu yëgee ni que ni Beyti moo waroon marié Ndeye Tuuti, sûrement yëgu ko quoi. Bis bu ko yëgee, xam naa ni sûrement dootu koy bil boppam. Même sax bu fekkente ne nigga bi daf ko propose ne ko daf ko bëgg, j'en suis sûr que ni ko du ko commencé approuver quoi, parce que góor moom saa ba la wanee signe bi rek, yow sa bopp, yow miy jël décision ne da nga koy sëyal, mën nga sóoraale ni jour mën na ñëw moom tam mu def la même chose quoi. You feel me?
Ba bàyyi ni.
Jaja, li xew man xaw ma sax nan laa la koy expliquer wee.
Lan la waxal?
Ndeye Tuuti, mariage bi finalement mujjul am.
Sincèrement, lii moom c'est du vrai tas yaakaar quoi.
Waa ji yónneewul, wootewul, kenn mënu ko jot.
Lan? Waa kii moo bon. Waa kii jëf ju mel ni nan la ko mënee def?
Li mu def.
Sincèrement, man ci li ma gën a jàpp rek mooy moom mi ngi confiant ni que Jaja daf koy bëgg quoi, te moom ba léegi xamul ne ndax Jaja sax daf ko nopp.
Ñëpp a ngi jooy, dama jooy ba sama bopp bi di métti.
Sincèrement, lii moom c'est même pas intelligent ah.
Kii de lii mu def bu ko jegee ma xam ni mbër la.
Te loo si xamul.
Nga jël xale bu jigéen bi tey la ko te wóor la ni que kii nga nopp sa biir xol, kii da nopp moom.
Def déco bi yëpp, jënd ay meubles, jënd électroménager, lu nekk mu dugg ci, parce que daf ko gëmloo woon ni que après mariage bi ñoom ñaar foofu la ñuy dëkk. Jaja, nit nan la mën a defee lii, Jaja?
Sincèrement, lii moom dafa ñaaw sax quoi.
Gàtt na àq de.
Man je suis sidérée, te xam naa damay ñëw sangu, yéeg si kaw, dem tëddi benn yoon. Omar Diagne woo na ma ba sonn, mais mënu ma woon jël appel ami parce que il fallait qu'on essaie de gérer la situation là-bas ba pare.
Doo ko mën a jël, noo koy jëlee? Doo ko mën a jël. Waa toogal nga reer tuuti bala ngaa yéeg.
Billaay Jaja, baax na, fi mu nekk mënu ma jàllale dara, j'ai vraiment pas faim. Maa yéeg si kaw.
Toogal, toogal, xaar reer tuuti Mati.
Billaay baax na.
Baax na, man maa ngi féexlu fii tuuti. Man daal xale yu góor yi daal ñoom ba nii rek duñu soppeeku.
Sûrement bis bu yëgee ni moom moom la moom gars.
Bon sur bon.
J'en suis sûr que ni li ngay jëlee si diggante ak Jaja mi du mos a neex quoi, parce que kii saa waay Jaja du jigéen bu ñàkk dara de. Ñëpp xam nañ ni gars yi Jaja moom du jigéen bu ñàkk fulla quoi. Feel me? Te aussi bu ñu génnee foofu tam, yéen ñëpp gis ngeen situation bu mu jugee digganteem ak am at ndaw xaw ma, you know what I'm saying? Ndeke ndiga bi durant tout ce temps là mi ngi doon génn ak yaayam. Kon sûrement xale bu jigéen bi bëggaatul am déception quoi.
Tax fan laa jaar ba egsi fii? Sama bëtu démb yaa ngi nii, nelaw ma ba bët set ndax Ndey Tuuti yaay, li metti na de.
Wallaay wallaay.
Ay yaay.
Am kay metti na, ñaaw na. Waaw wallaay, waaye nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Lii xëy na dafa gën. Gis nga Ndey Tuuti mi ngi nii biig ba léegi dafa fanaane jooy ba bërset, lekkul, naanul, deful dara. Sa papa wax na ba sonn.
Wallaay ndeysaan.
Kenn mënu ci dara.
Gis nga, man nag Choumi, man yenn saa yi rek moo may déranger quoi. Ay Sénégalais yi ñu ci bëri si ñoom, à chaque fois bu situation amee dañuy jël Yàlla suñu borom yi jiñ ko ko quoi. Te xoola lu ci bëri ci ñun lu ñuy dund société bi, ñun les Sénégalais ñun ñoo koy créer suñu bopp. Ñëpp xam ngeen ni situation bi, man je ne crois pas que ni Yàlla suñu borom am na leen lu mu ci def. Nigga bi moom moo gis lu fees bëtam, you know what I'm saying, mu complètement dénigré xale bu jigéen bi. Sincèrement, man laa fi gis quoi. Su fekkente ne Yàlla rek, Yàlla suñu borom mayoon na ko opportunité pour mu marier ko, mais moom moo jël mariage bi sànni ko ci parenteer bi. Je ne crois pas que situation bi suñu borom am na ci wàllu quoi. Mais ñun les Sénégalais, ñu ci bëri si ñun, you know what I'm saying, bu situation xewee suñu dund rek, lu mënti xew dañuy jël rek jiñ ko Yàlla suñu borom quoi.
Xëy na yow boo ñëwee waxtaan ak moom, xëy na mu nangu, xëy na yow nga mën ci dara.
Ko ñun ñooy fautif yi. Sincèrement, lii moom si yaakaar la quoi.
Sama xel bi commencé woon na tey ci Beydi, parce que fan yii la passé Ndey Tuuti commencé woon na ma wax ay changement yi nga xamante ni que moom la Beydi am envers elle, mais sama xel musul daj la yaay, Beydi ñëpp la bett.
C'est que góor ci boppam moo bees.
Yaay, li naqari na ma De, naqari na ma ba ci kanamu Yàlla.
Wóor na Yàlla lii de.
Sama rakk ji Beydi def ko lii. Ah, lii de bu ko jegee ma xam ni mbër la.
Metti na ñaaw na Metti na, ñaaw na. Man de buri damay jékki-jékki sax mel ne ku ne ci ay gént, duma ko gëm sax, waaye nag sant Yàlla rek dafa gën.
Ani mu
Léegi mi ngi ci kaw, mi ngi néegam, nañ dem nga wax ak moom, nañ dem nga xool ko. Metti na kay moom.
Ah damn, man de xale bu jigéen bi nu mu dara réagir rek man laa xalaat instant yi, man. Hey. Du jigéen nga xamante ni jigéen dafa sensible, mën boo tasee yaakaaram ni mën na xaru. Ah, kii nii nga gis nii muy naan ay comprimé nii, god damn, mën na sax xaru. La ilaha illa mi nii barki Rasulillah, mën na xaru bro.
Sincèrement, lii c'est une situation extrêmement grave ah. You feel me? Mais man su mënuma comprendre comment se fait-il yow nit ki, même bu fekkente ne yow da nga pare pour ne da nga koy war, mais tu avais tout le temps pour mën a waxtaan ak moom, mais nga xaar ba jour mariage am, jour mariage am mu sol robe de mariage am, toog ci néegam di xaar jëkkëram, di xaar nouvelle bi pour ñu ne ko yow ay la la jëkkër. Ni nga lii moom booy bu lay jigee, man xaw ma lan moo lay jig toi. Te man j'en suis sûr que ni yow fi ngay mujjee ak Jaja du neex quoi. Sûrement bis bu Jaja yégée ni kay yow yaa def li xale bu jigéen bi, non ni nga bu sax yaakaar ni que yow di nga am dara ci moom, bul ko sax yaakaar.
Wuyu sama.
DM lii moom tas yaakaar la quoi, sincèrement bro.
Jógal.
Waaw. Choumi TV di leen bëggee ñëpp, képp koo xam yaa ngi seetaan vidéo bi, Choumi mi ngi lay nuyu.
Ça va chérie? Ça va ma chérie?
Waaye dégg sax li nga koy wax. Maanaam ko ça va chérie.
Bàyyi sa jooy yow tamit nag ah.
Dégg sax.
Moo ngi noonu de, fii nag daa tàng nag.
Waaw, tàng na. Ah waaw, nii la.
Waaw.
Bérébu liggéeyukaay moom.
Waaw.
Daanaka macha Allah.
Yaay daal.
Ah.
Bërëb baa ngi nii. Dañoo baaxoo nag. Bu Yàlla tegee taraanga ci sa loxo, nga woo sa ndey mu ñaanal la ci.
Lay jaay.
Dafa ñu ci ñaan Yàlla barkeel ko. Fii mooy King Pen.
Macha Allah, macha Allah, jaaj naa.
Waaw.
Sama xol
Ñu ci bëri seen xam ngeen ne sama gars yi fii dañuy publicité, mais am bu ñu génnee ci publicité bi, yéen ñëpp xam ngeen ci biir série bi kii di Ndiawar Diagne dafa am ay investissement yu mu def ci compagnie bi. Waaw, mooy jour boobu noonu sax dégg ngeen digganteem ak Buri ñu ciy jàppante, Buri di ko ci laaj xaw ma 10 % wala affaire yooyu.
Ndax xam nga ni béréb bu toll nii. Buñ ne sa dooma ko moom.
Waaw, léegi sama gars yi ñu avancé séquence bi fii rek.
Da ngay sant Yàlla.
Si la dem jógal lekkal ba suur, toog waxtaan ak moom nga muñ.
Situation bu métti la nag, mais Yàlla Yàlla jeexul.
Waaw, doo bàyyi sa jooy yow tamit.
Non, c'est pas la fin du monde.
Xoolal ni nga mel. Demal nga dugg ci douche bi nga sangu ba pare nga wàcc nga ndekki. S'il te plaît, bul def nii.
Lii mooy problème bi, ñu ci bëri seen yi ma yàgg seen chaque fois ngeen may am nga dégg ma koy wax, ma ne sama gars yi mbëggeel ni lay def.
Lan moo tax man mérité wu ma nit bëgg ma?
Il faut que ngeen bàyyi di bëggante. Bëggante dafa dangereux.
Bul wax loolu, ñun bëgg nañ la.
Boy.
Bul wax loolu.
Te aussi lu ci bëri ñaari doomu aadama bu ñu bëggantee, sooy xool même sax su fekkente ne kenn ki bëggul keneen ki moom, lu ci bëri moom intérêt rek lay seet quoi.
Ndax lii moo gënoon mu takk la ba pare soog laa woon jikkoom.
C'est que mbëggeel dafa xaw a selfish quoi.
Wàcc nga lekk yow tamit. C'est pas la fin du monde lay tuuti. Lii yëpp day jàll. Lii yëpp day jàll, di nga am ku gën bay di man maa la wax loolu. Man sa mag, man mii maa la wax loolu.
Waaw.
Bu dee ci famille bu baax rek nga judd ndey tuuti, di nga am ku gën bay di lii man maa la ko wax.
Li ma bëgg nga xam daal mooy bay di moom doomu du góor ci Muñal.
ni ni mu ko defee moo ñaaw quoi.
Yàlla dina la may ku ko gën.
Ni mu ko defee daf ñaaw.
Buri Naxanteel ak sa rak mu lekk.
Jour de mariage am. Waaw, man de su fekkoon man la, bu fekkente ne bëgguma, mais dinaa ko wax sax. Soit une semaine avant ñuy marié, ma ne ko paree ko moom ma pose affaire bi. Mais nga xaar ba jour mariage.
Xam nga lan laa Nga dugg ci toilette yi sangu ba set nga melaat ni nga meloon.
Ça, c'est du n'importe quoi, bro.
Bay di mi jarul lii, kii doomu xaram la, jaru ko.
Gis nga fii lii yëpp ay commande yoo xam ne
Lii bi kay vraiment man.
Daa war a dem.
Daa war a dem léegi.
Léegi sama gars yi ñu avancé rek.
Xam nga ne Genre jëf yu mel nii moo tax ñu bari di xaru wala ñu yem dépression.
Dëgg gu wér nga wax Fall. Gis nga man day tuuti noonu laa koy xalaatee ba tax na fi mu ne nii bëgguma ko sax sori. Bay di xanaa dafa am problème ak ndey tuuti ci diggante bi ndax lii dafa gaaw.
Ak lu ñu munti jote ak problème bu ñu mën a am, Beydi warul def lii. Lii du yëfu gor. Gis nga Mariama, lii Beydi nas na ko bu yàgg.
Man de Beydi bettul kenn, man mii la bett.
Man de bettuma lool, ndax bi ma ko gisee muy diit diital, di dugg di génn, di fausser ay rendez-vous, di wut ay lay, laa xam ne kii ay pexem jubul.
Wax nga dëgg de Fall, ndax man tamit benn instant am naa doute ci moom, ndax sama xel xawoon na ñaaw daal, waaye daal taxul woon ma xalaat ne rek dina def lii.
Ah, sincèrement, loolu kay doo ko mën xalaat
lu rëy lu ñaaw lu metti lii musuma koo xalaat.
Beydi daf ma
Rëy.
Je sais, mais lii du dara, ça va passer.
Est-ce que mérité naa toroxal bi ma toroxal nii sama diggu ay nawle?
Personne ne le mérite, ma chérie.
Je pense que je le mérite.
Non, non.
Parce Que su ma ko mérité wul woon, Baydi du ma
Baydi ci boppam moo nekk doomu xaram, mais yow defoo dara, Ndey Tuuti. Tu n'as absolument rien fait.
Buri, Baydi daf ma toroxal. Pourtant c'était simple, bu bëggul woon mënoon na ma wax ne ma bàyyil, demal wala takkuma la. Lu tax mu def ma lii?
Loolu yëpp xam naa ko, mais day jàll, ça va passer.
Buri, yow gis nga ma, je faisais des efforts.
Je sais, ma
Je faisais des efforts, maa ngi commencé sax di julli.
Je sais.
Di def.
Waaw, te c'est que man li ma ci gën a jaaxal mooy nigga bi moom lu ci bëri mi ngi ko doon comprendre naan lan moo tax doo julli, mais durant tout ce temps là yéen ñëpp dégg ngeen ci biir série bi ko ñoom ñaar kenn xamul ñaata année de mariage, ñaata année de relation lañ def. Waaw, léegi moom xam na ni durant tout ce temps là que xale bu jigéen bi musul concentré wu ci diineem, mais pourquoi moom musu ko def problème? Mais depuis jour bu mu gisee Jaa, depuis jour bu mu gisee Jaa di julli, jour boobu noonu dafa changé. Mais sincèrement lii nii ji koy adoo la dëgg la. Ah, man su fekkonte ne man la, du ma ñëw rek ne dama koy bàyyi. Yu film yi damay ñëw jéem ko def mu jéem ko convaincre pour mu doon jigéen bu am diine. Mais yow nga jékki-jékki gis nga beneen xale bu jigéen buy julli, kii doo ko gis muy julli rek nga bëgg ko dénigrer noonu, mais ñëwul nga convaincre ko sax. Mais sincèrement lii moom ku ko def doomu aadama moom daa soxor quoi, sincèrement jour mariage am.
Li sax daanu ma ko def mu toroxal.
Loolu yëpp man xam naa Loolu yëpp xam naa.
Toroxal ma sama biir ay nawle.
Oui, moom rek mooy salopard, mais toi tu n'as absolument rien fait du tout, ma chérie. Yow defuloo dara.
Si, je pense que problème.
Non, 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 c'est pas toi le problème. Dinaa la woon ni am nga mag bu mat mag. Bàyyi li ngay def, boo defee lii danga may jaaxal. Xam naa loolu.
Daf ma toroxal.
Xam naa loolu.
Kii ma gis ni mu doon jéem a xaru nii, kii de booy bu ngeen ko bàyyi xel dina xaru.
Gëmal Yàlla, gëmal Yàlla te nga bàyyi lépp ci loxo Yàlla te xam ne il va tout gérer. Bàyyi li ngay def, daf ma je sais.
Bul waxee xol. Lii am am na ba pare. Moom kay xam nga fi mu ne nii lu fi sës mooy ñu muñ rek te jéem a defal suñu doom, jéem koo nax, jéem koo delloosi, ndax Ndey Tuuti sonn na torop.
Surtout tamit nga jéem a concentré wu ci moom ah.
Mariama, Baydi tooñul Ndey Tuuti kese, paaleen gépp la tooñ. Ñu woo suñu mbokk yëgle bii de amal na ma.
Sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii.
Na Jaañ yow.
This is Jess, Peloton instructor,
Jéem a avancé séquence bi. Waaw. Suñu mu ngi leen di bëggee ñëpp.
Ah, man fi ma jaar ba yegg si sax xaw ma ko. Lan la lu xew? Mbaa dangaa jotee ak Thierno?
Doo ma dimbale nga ma jotee ak Thierno. Ban Thierno? Yow ñaanal ma jàmm. Wax ñi kay yow la problème bi. Yow Modou Diagne, yow mën nga ni ci sa àddina yow kenn mënu laa tàggat rek ba doo tawte. Yow mën nga ni saa boo jógee ci lii dal ci lii, tooxi doona suba, tooxi doona ngoon. Yow Modou, yow lan la? Heure bi ñu yaakaar ni changé nga rek, Modou, nga teguwaat ci loo xamante ni da nga indil gàcce.
Mais yow lan ngay wax nii? Man lan laa defati?
Ah kon xam nga ne da ngay def. Ah kon xam nga ni def kat nga. Li nga defati yow, war ngaa dem ci kër ay ni loo fa wuti woon ba ay di la vidéo di la photo pour lan? Modou, yow la ngaa dof wala nga am loo dal yow kër ay ni?
Yow ku la nettali lii?
Xale bu jigéen yónnee na ko fa yàgg Bul sax sonn.
Jox sa jëkkër di reetaan. Lekk ba day barkeel.
Jus bi nag naan ko.
Dama koy yow tam.
Waaw, dama ci def ay ingrédients yu spécial.
Loo ma jox ma naan ko, xam naa la nga ca def, sentir naa ko.
Waaw, xam nga samay xeetu jus.
Lii tax yéen jigéen ñi ku ngeen jekku def mu dugg ci musiba.
Naanal mu rees ak
Lii waaw, man itam damay naan, xam nga. Lii tax Modou Diagne toj toj def toj tojam bi mu def.
Kan ci?
Ah, wala ni nga fekk ko nettali, ok.
Modou Diagne laa dégg.
Ah waaw, ni nga fekk nettali de.
Modou man baa may wax.
Modou Diagne naa lu mu def?
Da ngaa dégg Modou Diagne fii?
Ah waa dégg.
Yeah, sûrement daf ko rëcc quoi, sûrement daf ko rëcc.
Ah déedéet, déedéet, déedéet.
Non, sama xarit la, dama koy kii rek, moom dama koy kaloo rek.
Wuy ma koko.
Ah yow tam ban.
Man ak yow duñu ñaar kenn rek, sama xarit.
Bàyyi noonu mu sedd.
Amuñu ne boo.
Ah.
Xoolal, maa ngi yow wax amuñu ne boo, sama xarit la. Waaw, lu mu defati?
Xam nga Modou.
Ba jàmm.
Bàyyi rek, bàyyi bàyyi bàyyi.
Wax ma rek, du ma dem. Yow xam nga ne Modou damay insister ci moom, du ma dem. Du ma dem de, wax ma rek lu mu def.
Mënoon ngaa bàyyi noonu rek de mu de, mënoon nga bàyyi noonu de.
Xanaa menace la, lu mu def?
Menace ban?
Lu mu def laa wax. Ba daa saalit.
Ay wàcc de, bàyyi noonu, xam naa li ma
Ma rek nii ma rek, xam naa loolu neex na, xam naa diggante bi menace.
Sa diggante ak Modou moom fii lay jaar
yàqu. Ñëw na ca kër ga ba xeex faak munaas ba ndaw ca jël munaas yóbbu ko gendarmerie, mu war a wuy ci.
Ay ni.
Ay ni ñëw na ca kër ga, munaas dóor ko.
Kan?
Bi ko munaas dóoree, Modou Diagne dem ca kër ay ni ni da koy lijjanti. Xaw ma Modou Diagne fu mu dugg ak ay ni, dugg fa ak ay ni ba ay ni filmé Modou Diagne, mu ni wut mu yor vidéo ya.
Wutu.
Voilà lu mel ni.
Eh déedéet déedéet, Mbengue, bu wax dee, bu ma wax lii de.
Baax na.
Ba Thierno man lay def nii.
Waaw, dimbali Thierno man lay def nii, doo ma dimbali yow, xool ko.
Ay nigga man. Ah, sincèrement nag da nga nelaw ah.
Waaw.
You know what I'm saying?
Ça va?
Mu mel ni Sénégal nga am fa problème ak nit, nga ñëw biir këram mu lay jox nga lekk wala ngay naan booy jël.
Tam boobu ba tey jëndal ma oto, jëndal ma oto, boobu ba tey waxaatoo ma ci dara. Ah, te xam nga taxi yi tamit da ngay waaru.
Yow mère, yow sa doom ji yorul tous.
Samay course daa bari léegi.
Naan ma jëndal ma oto.
Ci xaar.
Yorul dërëm.
Yaay, pour affaire oto boobu, ah, su ma sañoon ñu teg ko ci suuf ba si kanam quoi, ndax xam nga yaay, yow amoo oto rek kenn mënu la gis toogoo. Boo amee oto da ñuy réer mës. Nañ teg loolu ci suuf rek ba si kanam.
Waaw, luy loolu? Man damaa soxla oto bi nag.
Bon yaay, xoolal, mooy li ma la wax rek, yow li nga war a def, ah, mooy nga toog si kër gi te xam ne wax dëgg neex Yàlla bay wéy na mbuus. Jaamu Yàlla ci sama baay ji, toppatoo ko, di ko jox ay garabam comme ni mu waree, di ko jox mu naan, di ko jox mu lekk, di ko yëkkati, di ko tëral.
Non, yow ki
Ndax loolu moo fi des. Mais affaire ay oto nii, ay karang-karang, xoolal ay kalandoo sax ci boppam doo ko am, doo baabaa bay di lenge.
Sonal ak wax ju bëri. Sa papa li war ci moom yépp maa ngi koy def. Su ma yeewoo naa ko toppatoo, jox ko ay garabam bu naan. Mais xam nga lu ma mënul? Toog jàkkaarloog moom toogaay yu yàgg yooyu, loolu laa dul mën. Waaw, ma wax la loolu nga dégg ko.
Modou Diagne, lan la ñuy waxati munaas? Yow barki dem ba coow li amee, xoolal li ñu wax ba munaas wàcc. Dañoo wax a wax ba sonn, lu ne la ñu daj pour mu wàcc, nga ñëwati encore defati lii.
Xoolal justement nag, déglu ma nag. Fi mu toon lii munaas yëgagu ko. Yaa may dégg? Te man foofu ba ma fay dem, tànki jàmm laa doon dox, ndax dama fa demoon pour waxtaan ak moom calmement, delloo si ko pour mu mën a retirer plainte bi.
Calmement.
Mu drogué ma, def ma lim may def.
Drogué? Yow mën ngaa waat sa diggante Yàlla ne yow ay na laa drogué? Modou Diagne, yow ay na dalaa drogué? Yow mën ngaa wax loolu? Yow xam nga lan la maag yow ay wax. Xam naa la bu baax, xaw ma ku la xamul waaye man xam naa la. Moo da nga am faiblesse su ay ni, loolu rek mooy sa problème. Ak loo jëngu jëngu ak loo am am fulla, boo jàkkaarloog ay ni commencé.
Waaw, sincèrement loolu moom je suis parfaitement d'accord. Ah, ñu ci bëri si yéen sax soo leen xool ba ci première saison bi, ñu ci bëri si yéen gis ngeen ne loolu moo gënoon war a sax xale bu jigéen bi ruiné ko quoi. You know what I'm saying? Lii mooy danger góor bu am faiblesse su jigéen. Ñu ci bëri ci jigéen ñi, bu fekkente ne Yàlla dafa nattoo ñu doon des femmes matérialistes, su fekkente ne da nga concentré wu de trop ci seen physique, mën nañ ko utiliser comme une arme. De man j'en suis sûr que ne xale bu jigéen bi off rek jaar ak moom quoi, depuis ci première saison bi.
Yow lan la?
Xoolal Modou Diagne ma nga xam.
D'accord.
Seet gii problème, xoolal lii mooy dangaa dem ba ci ay ni jox ko bombe bu téye ko. Lii bu explosé fan la ñu jëm?
Man dama faa dem, boisson ba mu ma jox, ba ma ko naanee ci laa tàqali ko sama sago.
Bi ma jox ma tàqali ko sa dem bee warul woon. Yàgg naa la ko wax di la mettre en garde ci ay ni la bu fa dem fa jege. Dama contact ak moom, loolu nga waroon a def. Li ngay def ni nga benn xale bu ñuy dab di ñaan man mu doy ni yow.
Mënuma comprendre quoi.
xale la Xale sax xanaa war naa conscient ci yenn yi
Yow doomu aadama ngeen am problème nga ñëw booy xool xale bu jigéen ni nga ko joxee jus bi sax, xam nga. Yi ñu ci bëri seen gis ngeen ni nga ko joxee jus bi, c'était vraiment suspicieux. You know what I'm saying? Moom ba muy dugg ci biir kër gi, ñoom ñaar ñi ngi doon xuloo. Mais comme ça fait yow ak nit ki ngeen di xuloo ba mu la naan génnal sama kër, nga jékki-jékki toog rek mu jox la jus, anaan da nga koy naan.
Di
Sincèrement bro, t'es pas intelligent.
Dégg naa sax di dugg si ay programme naan da ngay tàggoo, da ngay dem ay umra, xam nga, di organiser ay conférence. Yaay, gis nga, xoolal wax la benn affaire, demoo umra, conférence boobu du man maa doon joxe suma alal.
Seen ay situation yooyu nag foofu la lépp di feeñee.
Paa bi yaay tamit dañoo ko dëgg.
J'en suis sûr quoi.
Yow nag, yow foog naa kafu may conférence ak jàmm, may dem umra ak jàmm ak salaam, te du yow yaa ma koy tere. Yow yaay kan? Yow bu la Yàlla tàccoo da ngay fecc. Yàlla nag daf maa tàccu ndax gis nga fa ma jóge, sonn lool. Tey ji nag man war a nekk sama donkaasi gi, ah, jotaay teraanga nga di ma ko xañ. Yow nag maa ngi seet ne yow tu es méchant, dangaa soxor de. Soxor nga de, Karim.
Yaay, waxal lu la neex. Xam nga yaay, yéen seen waxu olof yooyu ngeen wax ay Yàlla tàcc ma fecc, Yàlla talul tàcc kenn. Li mu sant mooy ñu jaamu ko. Mais yi ngay wax nii, man yooyu duggul sama bopp. Yaay, li ma la wax bàyyi ci xel bu baax de. Conférence o du A du B du C.
Ah.
Oui.
Yow kon kafoo de.
Kafu footballeur la.
Eh, yow pareeguma sax ngay dem.
Léegi sama gars jàmbaar si gars bi fii gars.
Mbëggeel boo ko du suuxal baa xam nga ne day dee.
Waaw, xam nga changer air parfois moom da ciy baax, waaye nag man li tax ma indi la fii, dama bëggoon ñu waxtaan. Ma bëgg nag nga dégloo ma xel te bañ maa dégloo xol.
Lan la? Looy absenté yow?
Non, xam nga rek.
Lu xew?
Xam nga man wax dëgg Yàlla bëgguma lu la metti.
Loolu moom xam naa ko.
Bëgguma dara lu la metti. Su ma sañoon foo toll da ngay bëgg, sa xol di neex. Xam nga ci kaw ñàkk bañ lu la metti boobu moo tax dem naa seeti ay ni pour mu retirer plainte bi. Bilaay bébé, pour nga nekk ci jàmm rek.
Xam nga sa jàmm mooy sama jàmm.
Yow Modou Diagne, lan nga may utali ji jàmm ci ay ni? Yow man ay ni daf ma mën a xañ jàmm. Yow ay ni moo ma fekk sama kër, moo ma tooñ, violation de domicile la def loolu ci kanam yoon. Ay ni mënu ma def dara. Tooñ nga ma nag, waroo woon dem di ma ñaanal njekk parce que yónniwuma la ay njekk te waxoon naa la ko kër ga.
Waaw, loolu moom dëgg la, wax nga ma ko, waaye xam nga rek. Bëgg
Da nga dëgër bopp de. Déedéet, du bëgg jàmm, am na yoo xam ne kenn du ko def. Ay ni taxaw na kër ga, fase nga ko, jeex na, jeex na.
Sûrement dafa xam ne xale bu jigéen bi dafa bëri ay pexe quoi.
C'est que loolu sax du problème bi, man du loolu sax moo tax may wax, dafa am leneen lu ci laxasu.
Waa lan moo ci am? Yow xanaa du dem ñaan njekk, lan moo ci am?
Merci beaucoup waaye kontaan naa.
Yaa ko am.
Merci beaucoup, xam naa sonal naa la trop. Pape Modou dafa Bu dul woon yow oto bi du baax.
Ñoom ñaar fii lañ mujjee quoi.
Xoolal, bul na mu dara, bul hésiter.
Gis ngeen lii nag mooy wane ne Yàlla suñu borom, gis nga lépp loo jëf bis dina ñëw dina ko fay. Yéen ñëpp xam ngeen ne niga bii moom moo dóor papaam ay millions yu dul jeex ba papaam jaaree fa dof. Depuis boobu ba léegi kenn mënu koo gis. Mais man su mi j'en suis sûr que ni fii nag la relation bi di jaaree suñu borom feeñal lépp.
Ci dara lu mën a doon nee ma kar.
Man je j'en suis sûr quoi, j'en suis sûr.
Yaa njëkk a dugg, ma ñëw régler la lépp ba sa xol sedd.
Merci beaucoup.
Non, merci, sama yaay la.
Ah.
Waaw, bu ragal loolu. Xoolal Fatima, du ma la nëbb nag. Xam nga man Yàlla dafa dogal may dàll Ndakaaru te yi ma war a régler danoo bari ba pare ñi yaakaar ci man bari nañ lool, da nga di favori rek moo tax ma bàyyi lépp ñëw attaqué la. Yaa ko fa Non, bul Jégalu, maa la war a jégalu.
Maa ngi jégalu nag, sonal naa la trop. Maa ngi jégalu bu baax.
Keroog xam nga ba ñuy tase ma xaw la perturbé noonu, tooñ la.
Non.
Merloo la, xam nga loolu laa nekk di fay, bor boobu laa nekk di fay ba tey nii.
Non, loolu fàtte naa ko.
Man nag fàttewuma ko.
Fàtte naa ko, baal naa
Pare ak yow de, lu leer laa la wax.
Ah, kon baax.
Mais du ma la nëbb. Xoolal lépp lu jëm ci wàllu këyit administratif.
D'accord.
Bu dul oto yi kese, dama bëri link.
Dëgg la.
Bul hésiter. Nee ma kar ma gérer lépp.
Non, xam nga bi ma fa demee noonu.
Bi nga fa demee.
Dafa am lu fa xew.
Lan moo fa xew? Waxal Modou Diagne.
Waaw, moom laa lay.
Waaw, yow laay déglu.
Xam nga bon, ay ni dama fa dem.
Da nga fa dem, waaw.
Mu drogué ma.
Drogué.
Bi ma drogué, mu photo ma, filmé ma.
Modou Diagne, yow mag mu toll ni yow, mag mu toll ni yow. Ah non non non, Modou Diagne, da ngay fo.
Non non, bébé, xoolal.
Non, eh man Modou Diagne du ma dof de. Ay ni bu mu njëkkee ñëw fële di wax ay waxu kenn fasewu ma, nee naa leen magum jëmm du wër di wax lu ko leerul. Ay ni yebaat ma yeb bu toll ni ñëw sama biir kër taxaw di wax, man xamoon naa ne au fond de moi am na lu xew.
Non non bébé, billaahi dara xew fa.
Modou Diagne, tooñ nga ma de, tooñ nga ma ba ci kanamu Yàlla. Te yow man Modou Diagne xaw ma nag fi ñu toll nii. Modou Diagne, lan nga ma deseel? Lan nga ma deseel? Yow yaa tax ay ni yeb ma. Ay ni yeb bi ma yeb, man xamoon naa ne du
Sincèrement, situation bi yëpp ni bi moo compliqué.
Xoolal bébé, du loolu, xam nga moom daf ma doon.
Situation bi yëpp moo compliqué.
Jeex na, cool.
D'accord, merci beaucoup.
Dëgg neexul waaye moo fam oh.
Fatima.
Pape Mor, waaw.
Yow këtt geen bi maa ci libi bi dugg si gaale bi, kan la doon seet?
Oto bi nga yàq defaral na ma ko, moom moo ma indiloon.
Ah, moom moo créé mécanicien am ñëw fii di joxe ay clé quoi. De toute façon man xam naa ne lan moo ko fi indi, ah du ay joxe ay clé nii di jaay disponible. Booy.
Pape Mor, li nga waroon def dong la def, bul ma indil benn problème.
Leer na ma ne da lay jéem a jël.
Mais pourquoi nga war a wax loolu? Et puis sax moom bu fekkee daf ma bëgg a jël moom, lan moo ci nekk? Man damaa warul farantu wala?
Ah ok, yow da ngay assumer quoi nii.
Doo ma bàyyi Pape Modou, man nekkatuma xale de wala.
Booy, man maay sa kilifa, man maa lay maye te duma la may ñii.
Oh Pape Modou, yow mi yaay sama, yow yaa may may yow.
Mais bien sûr.
Yow mi.
Te duma la may ñii ah.
Yow nga xam ne maa la gën a nekk kilifa sax, man yaa may may yow. Amul sa bopp de.
Waay waa coojubul andi clé bi.
Jamais de la vie. Yow nga xam ne yàq rek ngay def te boo yàqee doo ko defar, joxuma la dara.
Te man yëpp bi nga ma yëpp man laa comprendre ba léegi. Am sa rakk te mënu la respecté.
Waaw, mais parce que yow yaa respecté sa bopp. Sincèrement maa nigga, léegi ñu avancé séquence bi fii rek. Avancé séquence bi fii man. Non, man ne xale bu jigéen bi dafa dem, yow tamit mun ngaa bañ a dem rek.
You know, I've been thinking about the show.
Ba ci yow lan moo la yóbbu ci xale bu jigéen bii?
Da nga ñëw pour saraxu, pour yalwaan, pour ma baal la. Duma la mës a baal. Damaa bëgg nga xam ne menace yow dinañ la tëj ba damm ci caabi ci.
Mbadou.
Karaj rek laa bëgg a dégg ci yow.
Dëgg la kay, dina ne karaj. Gis nga ay ni yow boo tëddoon ba xaaju guddi ñu ne la man Mounass dinaa la sarax, war nga koo gëm. Soo ma dégloo di nga ma dégg. Xam nga man damaa civilisé, du ma forcer porte, du ma def violation de domicile.
Dama ñëwoon rek pour waxtaan ak yow.
Dugal. Xam nga lu tax ma bàyyi la nga dugg? Xam naa li la fi indi. Da nga bëgg a xool nu ma toogee ak man maay kan. Ajal say bët nga xool kaw ba suuf, te lii nga gis yépp may borom Modou Diagne ci sama loxo bii la ko teg.
Gis naa lépp, lépp fàllaaw. Xam nga kër gi lan la manqué? Jëkkër ak jeeg bu nite. Loolooy problème mu kër gi, mais bu dul loolu kër gi moom macha Allah. Beneen bi ma lay wax mooy sa photo yi ak sa vidéo yi nga def Modou Diagne te di ko chantage, war na ma ko, jot naa ci.
Waaw, mais PDG directeur Omar Diagne, dégg naa yaa ngi tëj magasin de. Yow toogal rek ma ñëw yàq la, xam naa nam nga sama loxo.
Waaye yow am dégg naa grand bi ñëw di seet si fii Jaja, il paraît que sa mag la, mais décidément le monde est petit.
Omar, kooku moom ah, boo bëggee yàq suñu waxtaan rek tudd ko fi quoi. Kooku du dara, défaillant la. Balaa may dee mu ñëw ci gàlle bi di jéem a baax baaxlu te du ci lenn. Yéen xamoo leen grand boobu sax.
Attends, yow defal ndànk. Yow baadu li muy li nga xam ne dafa intéressé wu ci Jaja moo tax nga koy jéem a yàq. Booy bu dee mbir mi ñor na la, wax say sentiment Jaja dégg la moo gën. Grand bi ma gis nii day samp.
Sincèrement nag loolu moom je suis d'accord quoi, parce que man laa mënu comprendre quoi. Ñu ci bëri ci doomu aadama yi dañuy gis doomu aadama am cofeel ci moom, mais dañuy nekk di ko diri, you know what I'm saying, jël seen temps ba nit jóge fële rek ñëw ne copp xale bi yóbbu ko. Ñëpp xam nañ ni ndigga bi depuis tout ce temps là xam moom ci boppam sax xam na ni que xale bu jigéen bi dafa yàgg am ay sentiment ci moom. Mais léegi sûrement gën na compliqué situation bi parce que yaa dafa découragé woon quoi. Depuis xale bu jigéenam boobu du jóge woon Amérique ñëw pour récupérer ko, you know what I'm saying, ñu jóge foofu tamit frère am bi jóge bitim réew ñëw gis Jaja. Sincèrement c'est un peu compliqué ah sama xalaat. Loolu lépp nag mooy problème, mais su fekkoonte ne depuis début bi ñëwoon ko wax ko ses sentiments, non.
Lii de xanaa moom
sama gars yi mënu ñàkk.
Non, Barthélémy yi tamit bàyyi wax yooyu.
Mais dama xam ne Omar man gàlle bi.
Nit ki soo ko bëggee rek koy wax.
Déglu ma. Mbir
nekk di wiiri wiiri jëm suba man.
Wax li nga bëgg dara nekk ci. Gis nga mbëggeel bi lay gaañ mooy bi ngay nëbb.
Waa ay ni nag perte nga nag. Man danga ma rusloo, xam nga lu tax? Dama la xalaatoon ci yeneen niveau, mais pas fi nga wàccee. Yow yi ngay def nii, est-ce que xam nga ne xale yee ko dese te xale yi sax nag bàyyi nañ méthode yooyu. Gëmal Yàlla. Modou Diagne sama bos man, sama Modou Diagne du la takkati ci kaw suuf.
Kon nag yow Modou Diagne jëla la gëmloo. Yow nag danga neex, yow mii yaa neex a nax. Yow Modou Diagne baa xam nga ni moo yëkkati tànkam dox ba ñëw ba sama biir kër. Yow Modou Diagne bi mu ñëwee sax war ngaa xam ne ci jeeg bi la jóge. Te nag munaas, yow Modou Diagne yow war ngaa xam ne man la bëgg. Xolam bi boo ko xare ay ni rek nga ciy fekk.
Ay ni ku jaaxaan di saw balaa kenn tooy yaay njëkk a lóor. Modou Diagne yow la bëgg, waaye ki la bëgg moom danga koy drogué soo ko mën a simmi soo ko photo. Xam nga loo waroon def mu gën a neex? Dangaa waroon a yéeg ci kaw wala moom mu yéeg ci sa kaw ngay vidéo wala xoolal nga def ko direct TikTok nit ñi di seetaan àdduna mën laa seede gënu.
Yaa ngi naan nag dama ñàkk xel, mais yow yaa ñàkk xel. Ah, dama la wax dëgg. Mbaa xam nga ni góor moom bu jabaram taxawee li ko neex rek la koy wax. Yow Modou Diagne man bu ma fase fase ñàkk pexe la ma fase.
Yow ñàkk pexe yow mi yaa ko def, waaye xam nga lan laa bëgg nga arrêté, nga noppal noppal sa bopp te xam ne foofu doo fa duggaat. Maa ngi dem
tey xale bu jigéen bis bu duggaatee ci biir sëy bi moom ma xam ne Modou Diagne ak na sincèrement bro.
Gis nga plainte yi buñ ca Baa xam nga ne di nga xeeb sa sëriñ, ndax yow tu es tellement bête, yow xamoo sax lu yoon di tere. Yow chantage bi nga chantage Modou, xamoo ne loolu yoon da koy tere. Violation de domicile bi nga ñëw def sama kër, xamoo ne yoon da koy tere.
Sincèrement li mu def noonu.
Bu subaa boo yeewoo te retiré jiwoo sa plainte bi, ñaari plainte ñu ngi ci sa ndodd. Est-ce que yaa ngi may dégg? Nañu fa daje incha Allah.
Lijjantil sa plainte yow moo gën nga lijjantil Modou Diagne.
Ah oui, sincèrement dëgg la ko wax, ah dëgg la ko wax. Sincèrement lii nag daf may fàttali série nu mu tuddati waay, sama série bi rek, sama série bii passé te waaye boobu doon ko jox série bete bete. Waaw, mooy Kër Fodé Mbaye, ñaari plainte yooyu duggoon fa. Sincèrement lii laa fekk jour mooy bu jour bu Chacha ñëwee ci biir kër gi ñu dóor ba you know seen yéen ma gën a xam. Léegi nag ñoom ñu war a retirer plainte bi. Waaw, situation rek laa fi gis ah. Ñu ci bëri yéen soo leen xool moom li mu def moo gën a grave foofu.
Li mu def moo gën a grave, man.
Doome raam, imbécile. Kay fii, ñëwal fii, fekk ma fi.
God damn, bro.
Waaw.
Kay fii yow.
Yow kii de dalay rey de, kii ma gis.
Da nga bëgg xam la laay def yow.
Waaw, wuy ma, wuy ma, Ndeye Tuuti, wuy ma. Ndeye, tax wuy ma, taxawal ma wax la, taxawal ma wax la. Mais doo wax ak man. Waaw, doo wax ak man.
Ah, yow lii doo ci noonu maa ne xale bu jigéen bii, xale bu jigéen bii doo génnee noonu ci kom de.
Anta, yow lan moo la dal ba nga may fel ba jus bi di wadd nii? Anta, lan mooy sa problème?
Nga taxaw fi man kay moo la faw. Sama kër baay la, fu ma neex laay taxaw.
Waaye yii Anta, kon yow sama présence ci kër gi moo lay déranger ba tax ngay doxalee nu mu la neex. Anta, yow di nga dee.
Yow dimbali ma. Lu xew fii? Lan la? May ma sama jàmm waay.
Bu ma laaj lan moo xew, dégg nga, boo amee looy wax da nga koy wax ak sa doom, nga teg ci yow à moi. Nga booy jàng réew dinaa la won ni maa la gën a réew, dama lay nokk ba tëdd sax.
Ma ñuus sa ba nga day.
Attends, nga dégg day yuux.
Dégg naa yuuxu kay.
Aussi dafa mel ni baatu Mati laa dégg.
Su ma la kay.
Ngay dox maa la gën a réew. Baat nga mbéj ma ba pare di am leen looy.
Nga doomu jàmbur ji.
Moo ma mbéj ma fayu.
Yaa nga doon. Nga doon xeex. Ay waay ji la Anta rey nga doomu jàmbur.
Moo ma mbéj ma fayu laa la, moo ma mbéj ma fayu.
Da lañ doon def ñoom ñaar. Ah ah, gis nga lépp. Yaa ngi taxaw gis nga lépp. Waroo woon a kii.
Lii lan la nii?
Yow du lii lan la mooy la tëgg gis lépp taxaw di ko seet.
Man de seen kër gi man xaw fan la jëm rek quoi. God damn. Seen kër gi fan la jëm? Ma aadu kii di Khadija dafa ñëwaat dugalaat yeneen affaire ci biir. Holy shit. Yow da nga caaxaan rek.
Kay fii lay daw, imbécile. Lii rek nga fa daw say responsabilité.
ChatGPT, what's a future-proof business in 2025?
Lii ma gis nii.
A future-proof.
Sincèrement, li nga def c'est extrêmement grave, ah. Feel me? Sincèrement, li nga def nii c'est extrêmement grave. Te ba fu ñuy mujjee sax mën na fi jóge sax am ay dépression.
Lii la laa def pour mériter lii. Baydi.
Ndeye Tuuti, bàyyi ni ngay def. Déjà blessé nga ma nii, gis nga ko. Allo.
Allo, waaw, yow lan moo xew?
Thierno.
Lan moo xew?
Thierno, ñëwal sama kër léegi, ñëwal sama kër léegi.
Ah.
Non, Ndeye Tuuti moo fi ñëw saccagé salle bi yëpp la saccagé. Ah, toj télé bi, yàq bagage yi nekk ci salle bi yëpp. Non, ñëwal léegi Thierno, loo jàppoon bàyyi ko nga ñëw léegi, ñëwal léegi. Déjà man blessé na ma déjà, gis nga ko.
Yow Ndeye Tuuti bu la rayul da ngaa rëcc. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw léegi.
D'accord. Ndeye Tuuti, Ndeye Tuuti, bàyyi li ngay def. Ndeye Tuuti, bàyyi li ngay def.
Ñëpp may def lii bam des yow.
Sincèrement, lii dafa daw yaram, ah, bro.
Soo xamoon fi mu la tegoon sa yaram war na daw. Man fooguma woon ne suma ñëwee lii la fi jëlee. Bett nga ma.
C'est que nigga bi ni mu ko defee ci boppam mu yéeme quoi. You feel me? Jour âge xale bu jigéen bi, man.
Bañ la yaa ko def.
God damn, bro, waaw sax ngeen. Sincèrement, man, dafa am loo xamante ne soo koy waaj a def sax, yow sa xel sax war na dem ci suñu borom sax saa yi. You know what I'm saying? Suñu borom bëggul taji akaar de. You feel me? Su fekkente ne nag ci dans une situation boo xamante ne amuloo choix, you know what I'm saying? Suñu borom xam na ne amuloo choix. You know what I'm saying? Jigéen boo nekkee ak moom te pas forcé keneen nga koy takk. Su fekkente ne sa position bi nga nekkee mënoo ko marier, mënoo ko marier. Waaw, bu lijjanti lan? Mais yow tu ne yow yaa ngi jóge bitim réew ñëw. You know what I'm saying? Nekkoo ci benn situation, am nga ay papier.
You know what I'm saying? Ñëw Sénégal table ay, you know what I'm saying, depuis tout ce temps là nga gëmloo xale bu jigéen bi, dem seen kër waxtaan ak ay waajuram, yëkkati 5 millions yóbbu. Yaa mais lii moom saa waay, sincèrement amuloo fenn foo mën a amu. Ah, su fekkee Yàlla dëgg la bëgg, su fekkee Yàlla dëgg la bëgg sax, yenn saa yi sax ñu gis góor boo xamante ne yu film yi bëgg na takk xale bu jigéen bi, mais situation am moo tax mënu ko takk. Waaw, lu mun nañu comprendre, nit ku nekk bitim réew wala ngay dund beneen situation, mais yow nga ñibbi ci Sénégal, yor say papier, ñëw ba waxtaan ak seen waa kër. Saa waay, jour mariage am, xale bu jigéen bi sol robe de mariage am, nga humilier ko. Waaye lii de, booy boo ci ñàkkul sa bakkan sax, yow Yàlla dala bëgg quoi. Sincèrement sama gars yi, tey nag seen épisode bi dafa dóob quoi, épisode bu dóob la woon. Waaw, Choumi TV di leen bëggee encore une fois. Képp koo xam te ne yaa doon seetaan vidéo bi rek, Choumi mi ngi lay bëggee, di leen remercier encore une fois, di leen wax ne kontaan naa ci seen teewaay. You know what I'm saying? Lu ci bëri, chaque fois sama gars yi, bu Choumi TV wootee moom, Choumi TV bu dugalee vidéo, yéen ñëppay teew. Waaw, Choumi mi ngi leen di bëggee lu bari doole. Leen wax ni sama gars yi, suspension bi nag, mun naa ne d'ici peu de temps rek YouTube léegi mu dindi ko. Waaw, sûrement léegi YouTube dindi ko, comme ça may commencé defaat face to face yi quoi. Waaw, Choumi di leen bëggee. Ñi nga xamante ni nag yéen a ngi door a ñëw ci page bi, waaw, Choumi TV lii laa def sama gars yi, damay waxtaanee série Evenprod, série Facema, série Xaaliso, jour yi muy génn. Waaw, Choumi TV di leen wax ni sama gars yi, képp koo xamante ne intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi, activer ma cloche bi, su ko defee à chaque fois nga jot samay news. Waaw, Choumi encore une fois ma leen rappeler bouton j'aime bi, gis naa ni yéen a ngi ci sax, mais sama gars yi gën leen ci ne rek. Waaw, sincèrement quoi, Choumi bëggoon ngeen bësal ma j'aime bu baax a baax. Waaw, Choumi di leen jox rendez-vous sûrement, ma xool, sûrement ay côté mercredi wala jeudi yooyu quoi, sûrement mercredi rek. Waaw, mercredi série Facema. Waaw, Choumi TV di leen bëggee lu bari doole sama gars yi, di leen kontaanee. Waaw, di leen wax ni yéen ñëpp am leen jàmm sama gars yi. Waaw.